Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki TVS, mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaarawaat bu baax a baax a baax a baax ak la télévision bi nga xam ne mooy TVS Saloum, TNT canal numéro 17, waaye TVS Saloum mu nekk ci YouTube bi, waaye nekk en direct mi ci Facebook bi. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy émission Xadratul Ilmi bi nga xam ne damay dalal képp koo xam ne borom xam-xam nga ak xam-xam boo mën a boo bu la Yàlla may rek, incha Allah da nga toog ak ñun ñu waxtaanee ko. Bu waxtaanee ko, nit ñi mën cee jël seen njëriñ, mën see jëriñ li nga xam ne lépp loo xam ne jafe-jafe la loo xam ne doomu aadama mu ngi ci doomu aadama yi, ñu mën see jëriñu. Tey nag la télévision ñu doxantu ñëw ba fan fi nga xam ne mooy Latmingué, ci ki nga xam ne mooy sëñ Malick Sall, di ki nga xam ne jàmbaar la. Teg naa Sénégal ñëpp xam nañ ko ci jàmbaaram, te tey da ci xam dara. Tey moom lañ ñëw feesti ko, toog ak moom nii si saalam. Sëñ Malick, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlal uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Seydina Ali, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem téléspectateurs yi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, waaye nuyu sa caméraman yi, sa monteur yi, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Waaye nuyu tamit ñi nga xamante ne bi ñu ngi liggéey ak ndoog ñoom ci cabinet Tawfekh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara incha Allah, Seydina Ali.
Tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Latmingué. Tey bu ñu bëggee xam ñi nga xam ñu ngi dégg Malick Sall, Malick Sall ci sa xam-xam, tey bu ñu bëggee xam kan mooy Malick Sall ak li nga xam ne ngay def muy si wàllum faj, si wàllum ñaan Yàlla, lan nga ci mën a wax, macha Allah rabbi, ndax li nga doon la wala loo xam ne nga koo jàng ba tey Yàlla may la lañ ci lu mu la ci may?
Seydina leen, ñun xam-xam bi wax dëgg Yàlla donn nañ ko. Waaw, lu ñu donn la, waaye dama lay wax ne donn dara rek doyul. Donn dara rek doyul.
Lu tax nga wax loolu?
Jërëjëf Seydina leen, fi mu ne donn dara, soit sa baay moo koy yor wala say maam ñu yor ko, nga ñëw donn ko ci ñoom.
Waaye ndax li ci sa ñoom maam doon mën a réaliser, ndax yaa ngi koy mën a réaliser? Loolu faw nga dem nag tarbi ji ko. Te wax dëgg Yàlla, fii tey yaa ngi ñëw ci Latmingué, maa ngi nuyu sëriñ bi, dégg naa nuyu ngeen ko ba pare, muy sëriñ Thierno Sall, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Waaye li am solo mooy donn nañ ko, ndax suñuy maam ci lasraar lañ leen xam. Waaw, sunu maam. Te sunu maam seexu Sëriñ Tuubaa la. Kon loolu rek beneen domaine la. Aha, waaye itam bokk na ci sunu wayjur woo xam ne mu ngi tudd Serigne Moustapha Sall, mu ngi Cameroun. Waaw, wax dëgg Yàlla, lu bëri gëstu nañ ko ci moom ak sunu baay ju nekk fële ca Dakar, tudd góor gi Daawuda Silla. Waaw, ñu lu bëri def nañ ko ci ñun, ak ku ci mel ni Baye Alxaaji Cissé Kaolack, ñu ngi gëstu ci ñoom, ak ku ci mel ni sunu mag ak sunu nijaay Serigne Khadim Sall ak Cheikh Abdoulaye Diago. Yii daal ñu ngi gëstu. Te tey jii su ma déggoon ne Aline Fall yor na benn secret, te secret boobu ma soxla ko, danaa sol suma daal di ñëw ba ci yow. Secret bi lu mu laaj danaa ko tarbiyu, fexe ba jot ci secret ba pour mën koo jëfandikoo.
Kon li arab di wax fardu taxsisiya ak fardu ittihadiya, dafa am loo xam ne Yàlla moo koy maye, waaye dafa am lu koy loo xam ne sa góorgóorlu moo la koy may.
Moo la ciy jotale. Incha Allah, ñun ci yooyu yëpp lañu noonu rek lañ koy wuutee, incha Allah.
Maanaam sa waajur nga fekk muy liggéey li si wàllum lasraar.
Ko waajuram moo ko yore woon.
Kon doon noonu la.
Waaw, man daal mën naa la wax ne fii nga nekk ci Thialène moom, ñëw nga ci tundub xam-xam, maanaam booy wër asraar di ko wër Latmingué, nga romb fii Thialène, non, dootoo gis asraar.
Léegi loolu moom foo ko teg?
Fi ma ko teg, voilà, fi ma ko teg mooy fii ngay ñëw, amul jëlal pettaaw bi boole ko lii takk. Fii boo ñëwee, alquran ju wér lañ lay bindal, jox la nga jëfandikoo, sa aajo mën a faj. Xam nga dàqumalee, waaye asraar laa la wax. Asraar nag yoo xam nga lu muy firi mooy secret, waaye baatunu asraar dëgg ci alquran fii la nekk Thialène. Loolu moom ku gëstu ki may seetaan te xam sunu maam ya, Serigne Abdou Sall, Serigne Thierno Sall, da ngay xam bu baax ne lii ma la wax lu wér la, incha Allah, Seydina Ali.
Macha Allah rabbi. Kon ba léegi rek yéen a ngi ànd ak TVS, macha Allah, TNT canal numéro 17, waaye en direct ci YouTube bi TV Sénégal, en direct ci Facebook bi TV Saloum. Ñu ànd ak yéen ci seen émission Hadratul Ilmi. Tey maa ngi Latmingué, macha Allah. Dégg ngeen ki nga xam ne mooy Malick Sall ci li nga xam ne moom lay def, muy xam-xam bi ko Yàlla may, lu mu donn la, parce que ay waajuram si lañ xam, si moom lañ leen xamee, ay maamam moom lañ leen xamee, moom te mu ñëw nekk ci, parce que nag olof dafa ne sa baay doon golo, yaay golo, tante golo, nga juddu doon golo te mënoo yéeg ci kaw garab, bu ñu la ne golo la dañ lay nax. Kon macha Allah, loolu am na solo. Tey ma bëgg tey ñu waxtaan, tey ñu xool Sénégal, jafe-jafe yu métti ñoo fi nekk Sénégal, ñu ngi dund dund gu métti. Balaa ñuy dugg ci jafe-jafe yéen, ñu dund ci li nga xam ne mooy tawat yi. Malick, tawat yi sonal na nit ñi de. Ñaar yii ma bëgg la limal sonal na nit ñi, nit ñi jaaxle na ñett. Ku ne yaa ngi wax na maa ko mën a faj, waaye ba léegi nit ñaa ngi gisaguñ résultat, muy hémorroïde ak ndoxu siti. Damaa bëgg ñaari feebar yooyu nga wax ma ci.
Jërëjëf Seydina Alioune. Hémorroïde, ndoxum siti, yaa ngi ne ñaar, waaye benn la.
Ah, kon du ñaar.
Déedéet, benn la.
Waaw, mais am na ñoo xam ne ñu wax ndoxu siti na hémorroïde.
Man nit dégg na sama émission ci rajo bi, ñëw ne ma dañ ne ma damaa yor ndoxum siti ak hémorroïde. Ma ne ko génneel ak gi, ne damaa yor ndoxum siti. Ndoxum siti kenn, maanaam hémorroïde kenn du ko am te amoo ndoxum siti. Danaa la ci wax nii lay def. Te hémorroïde sax boo xoolee yëpp ci benn détail lañ koy wax, dafa am picc buy génn ci suufu Modou Dieng wala Cheikh Niass, mais à part ça jeex na. Pourtant hémorroïde tënkul foofu rek. Léegoo léeg nit am mauvaise haleine sax, mu jàpp ne sax waaw dañ ko liggéey, rab la, nangam nangam, te fekk hémorroïde dong la. Te dafa bëri sax fu picc hémorroïde di nekk ci nit fudul ci suufu Cheikh Niass rek wala ci suufu Modou Dieng. Waaw, te loolu nag gëstu lay doon. Comme gars yi nee nañ ci fenn lay nekk, mooy ci suuf gi. Kon du ma ci wax ndax ñu ngi seetaan, waaye li wóor mooy ku toog ak ñun danañ la wax ci hémorroïde ak ndoxum siti loo dul dindi. Te man ku ma xam ku ne xam ne man damaa ñeme émission, damay toog émission ñu ubbi antenne bi, te incha Allah TVS maa ngi ñoom dañu liggéey ci lu bari. Waaye hémorroïde daal, xam nga kan laa ko mënta fajal ak ndoxum siti? Mooy kooku yore galan bi. Xam nga galan bi?
Lan mooy galan bi?
Mooy kooku di tux. Kooku rek.
Ah, kuy tux.
Fajal ndoxum siti ak hémorroïde am. Ndax li tax mooy lépp luñ ko defal, jox ko ay traitement ñàkk, caméraman bi mu ngi leen koy wan. Waaye képp kuñ ko jox, boo tuxee it, lépp lu garab gi doon liggéey mbaa mu ko doon faj, boo tuxee rek da koy yàqal. Kon yow mii seetaan, yow Cheikh Niass mii seetaan te yor hémorroïde, te yow mu wóor la ne yaa ngi tux, Baal ma, bul woote, bul déplacé wu ñëw. Waaw, man maanaam man maa bëggul xaalisu kenn di ñëw ci sama loxo te aajoom fajuwul. Waaw, loolu daal nañ ci bàyyi xel, incha Allah.
Comme li nga wax, hémorroïde, ndoxu siti, benn jàngoro la. Maanaam tey dafa mel ni yaay ak doom la rek, ñoom ñoo bokk.
Léegi nag foofu dañ ko war a tas. Dañ ko war a tas ci ndoxum siti, yan manifestation lay def ci nit ki ba muy àggee ci hémorroïde bu nëbbu bi, ba muy àggee nag ci hémorroïde boo xam ne dafa feeñ.
Waaw, léegi dama bañ bëgg balaa ñuy dugg ci manifestation, lan moo koy joxe?
Waaw, ndoxum siti moom, liy dëgg mooy amul ku ko amul. Waaw, liy dëgg man am naa ko, yow am nga ko ndoxum.
Babacar mi may caméra nii mu ngi am na ndoxu siti.
Waaye la problème mooy ndoxum siti dafa am nu mu demee, mooy nit ku nekk yaay moytu lu koy yee. Bokk na ci toog bu yàgg.
Toogaay bu yàgg.
Toogaay bu yàgg ak lekk yii nga xam ne lépp daanaka pat la. Man sax fu ma lay gañee yow ak Babacar mooy xaj na dinaa ndekkee cere.
Yow da ngay nekkee cere? Waaw, mais bul xamoon lu may ndekkee de.
Danaa ndekkee cere. Non, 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 xam naa danaa ndekkee cere, danaa reeree cere. Waaye lu ci bëri spaghetti, nangam nangam, xeet lekk yooyu da koy yee. Loolu bokk na ci ki lu muy indi ci jafe-jafe ci lu mel noonu. Waaye képp ku dal te amagoo njëgi traitement bi, fonkal ndox, dee ko naan lu bëri te wàññi pat. Boo ko defee du la moone. Waaye nag nga teel koo génnee ci sa yaram moom mooy li gën, incha Allah rabbi, seet naa leen. Incha Allah rabbi.
Macha Allah. Kon nag dégg ngeen li nga xam ne mooy joxe ndoxu siti. Ndoxu siti dal na nit, nan la ko war a xamee pour xam ne moom mi de ndoxu siti dal na ma, wala li nga xam ne mooy comme hémorroïde ak ndoxu siti mu ngi ci sama yaram, nan laa koy xamee?
D'accord. Non, yow nekkul ci sa yaram, waaye mu ngi ci yaramu Cheikh Niass wala Modou Dieng. Léegi ndoxum siti, ki nga xamante ne am na ko, su commencé développé nag pour mën a indi gàllankoor, fekk yaa ngi lekk ay xeeti yabo yi, ndaw ko ndaay ngeen baal ma, ak xeeti lekk pat yi ngeen baal ma. Bu boobaa nag dafay jékki-jékki nga Modou Dieng wala Cheikh Niass sentir suufu tànkam di mel ni luy tàng. Léegi boo defee mu def ay xar-xar, nga xam ne te diggante ñaari baaraam yi tànk yi, góor goo gis foofu am ko ci ay xar-xar, moom waatal na am na faiblesse sexuelle, ndax loolu dafa am lu mu ciy joué lu bari, te loolu firnde la ci moom moo xam ne am na néew kàttan. Modou Dieng, yow mi may seetaan te mu wóor na yow am nga loolu, xoolal sa bopp, boo paree nga woo ma. Waaye képp kum dal noonu lay def, di jàpp suufu tànkam di ko xar, ay oomam di ruux, dégg nga, bu ko defee tànkam, suuf tànkam tam di lakk. Loolu lay dem ba benn jamono nag muy def nag ballottement, nga xam ne biir bi day ballonné, du am appétit pour mën a lekk, te pour mu sëy ak soxnaam sax lu normal déedéet, waaye buy ànd ak soxnaam dafay gaaw a pare. Yooyu ci xeeti hémorroïde la. Bu yàggee nag moom may dem nag doon benn bul ci suufam, wala mu doon ay bul sax ci suufam. Man nag ci suufam laay yem, ndax li ëpp ci ñuy wax ci suufam la ñuy wax, waaye am na feneen fu muy nekk nag. Loolu du mu ci développé.
Ah, lu tax doo ci développé?
Damay xaar ci mu daal ñëw ñu toog, parce que lu ci bari benn Cheikh Niass dafay seetaan émission bi di bind. Su paree pour moom da ciy mën a waxaat, jaaraat te nañ ko jaaree, nga ne kii ku gëstu la nangam nangam, te fekk booba am na cax bu bëri bu ci am.
Mais tey fu ni tey ki nga xam ne tey loolu ngay bañ a tudd tey, moom dal na ko mais xamul lan la te jaaxle na.
Waaw, mais juñu naa ko si situation yi ni mu koy def. Su boobaa na woote.
Wala yow boo ñëwee nga wax ko lii moo la dal.
Bu woowee, bu ma expliqué ni mu koy manifester rek, damay xam ne hémorroïde la. Hémorroïde nag, ma baamtu ko, képp kuy tux wallaay sakkanalal sa xaalis bi ngay ñëw ci ñun, ndax boo ko jëlee wala nga nëbbuñu nag da ngay tux ba jël ko, doo ci gis benn résultat. Waaw, ku bëgg nag bàyyi tux nag, bu baax ñu ñaanal ko ma bàyyi tux, waaye moom fekk yaa ngi tux mënoo utiliser suñu garab gii ñuy woowee médicament Tawfekh, incha Allah.
Loolu mooy manifestation yi nga xam ne tey dañ ko xam wala am na yeneen yu ci des?
Bokk na ci manifestation yi, waaye du ma wax lépp, waaye bokk na ci manifestation yi, parce que man yii ma lay wax ne yii dama gis ñu bëri nii lañ koy waxee ne loolu mooy manifestation yi, te billaahi des na lu baari. Danañ am émission boo xam ne dañ ko mës a ñëw présenté ko, hémorroïde dong la ñuy waxtaane, hémorroïde dong la ñuy waxtaane, incha Allah rabbi, seet naa leen.
Léegi ki nga xam ne tey bon gis na manifestation yi, xam ne leer na moom am na hémorroïde, léegi bañ koo faj, la mooy conséquences yi?
Waaw, conséquences yi bari na, ndax conséquences yi mooy gis naa sax ñu koy opéré, waaye wallaahi wal xuraan ci sama loxo la mujj. Mu ngi mel ni rek Cheikh Niass muñ fekkoon mu taxaw rek ñu ne tipp baaraamam dagg ko, maanaam dagg nga ko, bàyyi nga fa góom, mais du tee it li doon liggéey ci biir ci deret ji mu ngi fa des. Hémorroïde kenn du ko opéré. Hémorroïde kum daal da nga koy traité ba mu wér. Ñun càng sachet bi ñu lay jox mu diw ko, wala sachet bi ñu koy jox moom Moodu mu diw ko ak li muy naan, incha allahu rabbi ci loolu lay jaare Yàlla def ci taw. Moodu nag dama koy sagal ndax mosuñ koo tudd télé, moo tax sama jaam la, incha allah.
Macha allah rabbi. Kon ba léegi rek yéen a ngi ànd ak seen émission Hadratu Ilmi. Macha allah, tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Latmingué, ci ki nga xam ne mooy sëñ Malick Sall, macha allah, tradipraticien. Wax nga loolu yëpp, manifestation yeeg ki nga xam ne tey faju ko, loolu mooy kii. Yow en tant que Yàlla may na la ci xam-xam boobu, ndax na Alxuraan dafa ne wala taxfu ma laysa laka bi ilmu. Kon nit ki lépp looy def boo ci amul xam-xam bàyyil. Yow tey Yàlla may na la ci, tey nan ngay fajee nit ki tey bu ñëwee?
Jërëjëf Seydina Alioune. Ki nga xamante bi ñëw na am soxla ci ndoxum siti yi ak hémorroïde yi, su boobaa lu yomb la. Man am na ko xam ne fajal naa ko garab, wallaahi barke Alxuraan, nee na ma fay na 400 000 ci hémorroïde te gisul tawfeex, te moom ñetti traitement yi la jël muy 45 000. Mais man bu nit ñëwee dama naan la jëlal benn traitement bi, comme dafa génn, jëlal benn traitement bi nga dem. Ndax li tax loolu mooy damay bëgg xelam mën a dal. Ñu ne ko jëlal benn traitement bi nga dem, boo demee ba buntu feeñ nga am yaakaar nga door mën a jël siwaat beneen traitement bi ci des. Man noonu la def. Gis nga traitement yi nii daanaka sax lu ci gën a bëri yëpp ay commande la, waaye dama nañ ñu may émission bi ba émission bi jàll ñu mën koo wane ndax dafa jeexoon. Mu ngi noonu, te nit mooy jël garab gi, gis ne garab gi baax na, moo yebal keneen, keneen ñëw. Sëriñ bu mënta am loolu ci liggéeyam nag mu ngi naxe. Maanaam jëflante naa ak Aline Fall, Aline Fall pere na waaye boolewul ma kenn. Ku nar a ñëw ci Malick Sall bu ne waxee Aline Fall mu ne ko ah kooku dóorkat la. Loolu la lay jural. Waaye bu fekkee ne fexe nga ba Aline Fall miy ñaan lu fexe nga ba mu gis résultat te nga def ci sa kéemtalaay kàttan, boo bu baax da ngay jékki-jékki sa téléphone sonné ñu ne la diwoo ñu boole. Waaw, te loolu nag lu am solo la ci liggéey bi incha allah.
Waaw, xam nga tey loolu bon bëri na ñu koy wax ay bon am na ñoo xam ne dañuy nekk di wax, waaye mais ku ne yaa ngi kañu ne mana loolu dafay bëri nat, ndax arab dafa ne yaa yow mutaxalli xayra simati axsir fa laysa wujuda aydikal asari. Ñu bëri dañuy kañu ne man la, man la. Léegi dem nañ ba nit ñi xamatuñ kan la, kan la. Waaw.
Fan yii doguma la, dama def émission diina jafe, maa ngi leen di nuyu sama xarit yooyu. Ma wàcc ci escalier am ko ma woo, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ne ko yow yaay maaman bu doon wax ci rajo bi? Ma ne ko déedéet. Mais non ankay sa numéro lañ joxe te baat bi xaw na koo nii. Ma ne ko man du ma maaman waaye jaamu ki man laa. Ma ne ko man du ma maaman waaye jaamu ki man laa, ndax kenn manul. Secret yi yëpp xam-xam la bu fi mag ñi liggéey, tarbiyu rek moo la ci tax a jot. Waaye gi nga seen naa li liggéey bi li fi naxee dafa bari, te état nag mooy responsable bi, ndax lu toll ni télévision dékk Serigne Malick Sall caméra mu ne mën na lii, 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 amul après benn suivi bu ko topp pour xam ndax lii lu war a mën a nelaw wala déet. Non, loolu wax dëgg Yàlla état nag da ciy responsable dafay taxaw foofu incha allah.
Am na solo, macha allah rabbi. Teg na ñu ngi woon ci hémorroïde ak ndox siti, waaye ginnaaw loolu am na yeneen yoo xamante ni sonal na nit ñi, muy néew kattan, sëy yaa ngi tas, nit ñaa ngi am problème. Am na koo xam ne mu ngi tëdd néegam di jooy parce que li ko dal dafa métti te xamul fan la koy waxee, fan la ko nit di dimbale. Yow est-ce que loolu am nga ci solution ak lan moo koy indi tamit, ndax dafa am lu koy indi?
Jërëjëf Seydina, waaye xam naa da nga yéemu ndax su ma la waxee ne néew kàttan xale yu ndaw yi ñoo koy jàmbat, xam naa ree dina la jàpp, mais lu leer laa lay wax.
Ay xale ñoo koy jàmbat? Non, man daa déet, loolu foo ko teg?
Voilà, loolu moo ma jaaxal nag man mi, mais li ëpp ci ñuy ñëw ci ñun di laaj garab bi, soo ne ko ñaata at nga, mu ne la 28 ans, 29 ans. Wala Yàlla xam na ko.
Mais loolu lu waral loolu?
Fo bu bari, fo bu bari rek moo ko waral. Te et puis nit ñaa ngi ñëw ci ñenn ci ñoom, ma laaj leen ndax da ngeen di masturbé wu, ñu ne waaw. Te nag lu garaaw ngi noonu Seydina Alioune, masturbation yow moom lu wóor mooy yow xam nga ne dafa xaraam, ndax loolu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax dafa waxoon ne lépp loo xamante ne bi nit a nga koy jëfandikoo te baaxul ci santeem rek xaraam na. Moo tax keroog ba mu déggee benn borom xam-xam naan cigarette amul fu mu araamee, ma ne ko da ngaa jàngul. Waaye lépp loo xamante baaxul ci wér gi, am na masala fu muy toll bu ñëwee dañu naan nañ dama woy médecin. Médecin bi bu ñëwee lu wax rek loolu la l'islam di d'accord, loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye luy waral nag masturbation, Seydina Alioune, rab dina koy def. Rab dina koy def. Man fajal naa ko koo xam ne da ko doon def, Mais day waat ne tey jii moom du ma ko defaat, billaahi du ma ko def, mais da koy def après di jooy. Oo ma téléphone ne ma man sëñ bi dama jaaxle.
Mais gars yooyu garaaw nañ de.
Waaw, garaaw nañu, rab moo koy waral. Beneen ba itam di seetaan film porno lu bari, di gis li ngay gis, di ci yëg sa bopp ba mujj gi fan ngay mujj obligé def mooy jéem a fowee sa bopp pour xaw a dund lu kee doon dund. Te waxuma la sax ne loolu nit ki dana ko def sax gis ci bànneex, waaye seetaan bi muy seetaan film porno rek dafay néewal kàttan. Ndax lan? Modou Dieng dana toog téye téléphone am wala ordinateur am, moom tubaab la, ordinateur lay jël, jàkkaarloog film porno bi, seetaan ko ba ñu def seen liggéey. Te nañ xam ne nag vidéo bi montage lay doon. Sa caméraman bii xam na ne loolu montage lay doon. 100 vidéo la ñuy jël def ko benn vidéo. Léegi nag Modou Dieng xool ko naa non kii dafa garaaw quoi, nangami minute, te fekk na mooy loolu. Léegi nag moom mën naa bañ a masturbé wu, waaye yëg-yëg bu nekkoon ci moom mooy jékki ba mu yàgg mu dee. Waaw, léegi ëllëg mu dem ba war a sëy ak soxnaam, mu gis ne moom awraam du dëgër ni mu war a dëgëre.
Mais am na koo xam ne tey loolu mun na koo dal, amaanaa li ñuy wax ne mooy masturbation du ko def, du seetaan lu xaram, du ndax moom am na ragal Yàlla bu nekk ci moom. Mais loolu dal na ko. Loolu noonu kooku loo koy wax yow?
Waaw, bu dee Waaw, li ko mën a indil mu ngi noonu.
Lan moo ko mën a indi?
Waaye bu fekkee rab moo ko def, danañ ko jox traitement bu muy naan, waaye danañ ko jox càngat bu koy tàqale ak rab bi. Léegi nag mu des nag beneen point bu am solo, muy nit ki ci jëmmi boppam. Maanaam na fexe ba seytaane nu muy def ba daw ci seytaane mooy na fexe takkoo ak alquran. Sooy alquran mooy solution, na takkoo ak alquran, takkoo ak koor. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale woon ne góor bu tollee fenn fi na takk jabar. Suñu wayjuru tedd bi Oustaz Alioune Sall, Yàlla na ko Yàlla yokku wér, moom dana moom góor moom fu mu amee 18 at rek dafa war a takk. Waaw, moom da koo tawil.
Ñi góor ñi am 40 ans amaguñ soxla.
Parce que yëg-yëg bi moo tax ci doomu aadama bi. Léegi nag bu fekkee ne kooku loolu dal na ko, yonent bi dafa wax ne na woor.
Na woor.
Na woor. Loolu xeet la ci yar bakkan. Buy woor di woor, bu yàggee yëg-yëg boobu dina saafaraw. Waaye itam jigéen ñi itam nañ bàyyi tànt bu bari bi, loolu danañ ci àgg ndax rab moo koy waral. Waaye daal képp koo xamante ni bi jëflante na ci ak ñun, incha allah rabbi xolam dina sedd, Seydina Ali.
Xolam dina sedd, Seydina Ali, macha allah, lu am na solo la. Waaye à part rab, à part li nga xam ne moom lañ ci wax yépp, amut ay feebar yu koy joxe?
Waa, hémorroïde da koy joxe.
Hémorroïde bi nga doon tuddee ak ndoxu siti.
Hémorroïde bi ñu doon tudd ak saay-saay boobu ñuy wax ndoxu siti, moom da koy joxe.
Maanaam bu yàggee si yow te fajoo ko, da lay indi.
Moom déedéet, moom kay hémorroïde bi moom fu mu tàmbalee manifestation rek xamal ne néew kattan dugg na. Te maa ngi ciy conseillé nit ñi ne leen bu kenn jël benn comprimé bu lay dolli doole.
Baaxul.
Baaxul. Piqué da nga dégg ñu ne diw dafa piqué crise, lu ci gën a bëri loolu la. Nit ki na faju, waaye naa jël tey garab gi pour doon champion, nga naan sa per doon champion, boo paree doonaat ab yambar, loolu problème la. Kon nañu ko bàyyi. Nit ki bu ko dara jotee na dem ci ki nga xamante ne bi jàpp na, ndax nag kii ñëw ci ñun nag leen maa ngi koy wax sama bopp di ko wax sëriñ si, mooy képp koo xamante ne bi sol na ay dàllam ne tey maa ngi seeti sëriñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh, yaakaar dong nga am. Waaye yow sëriñ bi bul doon ab trian, ragalal Yàlla, xam ne bis dina ñëw danañ la takk ba nga dëgër, ñu ne la poxuus ci biir bàmmeel, te wallaahi amul kenn ku koy umpale. Bu nit ki ñëwee nag wax la dara mu wóor la ne mënoo ko, ne ko ay la yéwén mënu ma ci dara, lii kat mbiru hôpital la wala lii kat mbiru nangam, waaye non kii ñëw na naa fexe ba lekk ci moom xaalis, wallaahi bu ñu la dugalee sa bàmmeel da nga réccu loo doon juddoo. Nañ ragal Yàlla bu baax a baax ci suñu liggéey bi, Seydina Ali.
Loolu am solo la, kàddu gu am solo la, kàddu goo xam ne ku ne war nga cee bàyyi xel, ndax nag yawma tubla sarailu fama lahu min quwwati wala nasiri. Kon lu am solo la, macha allah rabbi. Ginnaaw feebar yi nga wax yooyu yëpp, macha allah rabbi, tawit li nga xam ne mooy nit ñi fan yi ñëpp a ngi jooy ci wàllum ñàkk. Ko wax mu damaa tëju, dëkk bi dafa métti, xale yaa ngi ut liggéey mënuñ am liggéey, ku ne yaa ngi daw. Ndax yow loolu am nga ci solution?
Jërëjëf Seydina Aline, solution bu mag lañ ci am.
Yow mi?
Waaw, ba suñ borom dogalee dogalam, solution bu mag lañ ci am. Ndax ñun bu nit ki ñëwee ci ñun, masalan Aline Fall dafa bëgg a dem TV Saloum pour liggéeyee fa. Aline Fall turam la ñuy dagg, calculer ko, xam Aline Fall ci ban tabian la bokk. Doomu aadama nag dafa tënku ci tabian yii, muy ngelaw, ndox, suuf, Safara. Léegi nag ndax baax na wala ndax dina sotti, loolu leneen la, waaye diggante tabian yi rek war ngaa xam ndax Aline Fall entreprise bi di TV Saloum, ndax lu jig TV Saloum la wala ndax TV Saloum jig na Aline Fall. Léegi boo tam TV Saloum tamit dafay génn ci ndox, suuf, ngelaw, safara. Boo xoolee gis ne TV Saloum suuf la, Aline Fall ndox la, bu boobaa dafay neex, maanaam Aline Fall day gis boppam ci TV Saloum, waaye itam TV Saloum day gis boppam ci Aline Fall. Léeg-léeg nga dégg ku ne tëll ci benn entreprise, entreprise bi ne tekk, doo xam lu ko waral, nangam nangam, fekk booba loolu mu ngi noonu. Gars yi jàpp nañ nag tabian ci sëy rek lañ ko war a xoole, mais déedéet.
Même si place.
Place da nga ko war a xam tabian yi. Moo tax tamit léegoo-léeg ñuy tuddee seen place yi itam tur, dañ xam ne tur da ci am solo lool, ba boo koy tuddee nga xam loo koy tuddee. Incha Allah boo ko defee rek da ngay nopp. Léegi nag kooku bu ñëwee dañ koy xoolal lan moo tax moom mënul am liggéey. Ndax Seydina Aline, walaay cat dina jàpp nit ba mu yaakaar sax ne liggéey moo ko gàllankoor. Cat dina jàpp nit ba mu foog ne dañ koo liggéey, fekk wallaahi liggéeyuñ ko, waaye li ko sonal rek mooy cat bu nekk ci yaramam.
Kon bëri na koo xam ne tey am na problème, cat moo ko ko def.
Waaw, mais li tax muy jàpp ne liggéey la mooy da ko jàpp di diisal yaramam bi, te ko xam-xam ne cat dafay diisal yaramu nit ki. Mu jàpp ko ku xam day xam ne liggéey dafay def loolu, waaye mu jàpp ko su waxee ak Aline Fall, Aline Fall war koo may 10 000 francs, bu demee war koo jëli, boo ñëwee ñu ne ko Aline Fall dem na. Du Aline Fall moo ko bañ a jox, waaye catam la. Loolu it niroo na ak liggéey, mais lii nag mënoo ko xam faw lu dul jëloo turam, turu yaayam, nga xool moom lan mooy ay gàllankooram. Waaw, loolu moom na leer incha Allah rabbi, Seydina Aline.
Maanaam si wàllu ubbeeku daal, ku ci ñëw rek yow dana gis sa si boppam incha Allah si yow.
Waaw, bu dee ubbeeku moom bu ñëwee dañuy waxtaan, ndax ndombe yii ngeen di gis ci écran bi moom am na ci boo xam ne ubbeeku la, am na ci boo xam ne wàllu bayre la, am na ci boo xam ne wàllu muslaay la, am na ci boo xam ne tam wàllu kaaraange la. Waaw.
Muy bayre, parce que nit ñi soxla nañu, am na ñoo xam ne dañu koo soxla, mais surtout mu muslaay, parce que dañaa toll si jamono boo xam ne sëñ bi yàqante gëgëri na.
Seydina, xam nga yow artiste nga.
Waaw.
Xam nga ne bayre micro am na.
Bayre micro.
Maa ngi nuyu sama xarit Serigne As Thiam.
Nu bayre micro kay, loolu kay ko xam naa jàngkat yi ak musiciens yi, gars yooyu moom fu instant ñu ngi falankuwaay ba bu baax a baax a baax.
Wallaahi wal Qur'an, bayre micro am na, mais nag condition bi mooy sa micro bopp lay doon. Condition bi mooy sa micro bopp lay doon, te boobu baax na baax boo xam ne boo ko amee ba liggéeyal la ko, maanaam nit bu ñëwoon ci événement bi gis ne Aline Fall mii mu ngi wéy lu neex, waaye xaaral ma saboté ko, jéem a yàq baat bi, wallaahi bu ko defee ci boppam lay dellu. Waaw, wallaahi bu ko defee ci boppam lay dellu. Waaye nag am nañ ci ndombe spécial boo xam ne moom boo ko takkee moom amul ku la mën a liggéey incha Allah, ak cuuraay booy suudoo ba mën a gàllankoor sa baat. Waaw, am na yoo xam ne moom dañ koy jagleel spécial artistes yi incha Allah rabbi.
Ah, kon nag artistes yi mu ngi noonu, daw si leen seet si ki nga xam ne mooy Malick Sall incha Allah rabbi, ak tàggatu Seydina Muhammad yi, ñooñu nga gën a war a gën a jàppale nag, waaw.
Man ñoom laa tuddee artiste ndax ñoom lay déglu.
Ah, doo déglu keneen ku dul ñoom?
Ah déedéet, man ñoom laa tuddee artiste ndax ñoom lay déglu.
Macha Allah.
Doguma la, waaye sama benn taalibe keroog loolu la mën a wax, mu ne ma yow damay def kii musique, yónnee la ko ne la déglu ba xam terme yi baax nam déet. Ma ne ko boo ko defee da nga koy wax noonu, pas mu bañ a am benn tëgg wala benn musique, nga wax ko noonu, envoyé ko ma déglu parole yi. Waaw, loolu moom Yàlla da koo dogal. Man daal moom à part musique arabe daal, te yëpp ci benn liggéey bi ngeen nekk rek, man yooyu lay keneen ku ñëw nag danañ ko ñaanal.
Mais kii Mais kii liggéey jàpp nag bañ xam ne kii liggéey bi jàpp na ko, sonal nga ko, bu ñëwee yow nooy def ak moom?
Ok, foofu nag lu am solo la, dañ koy dina, waaye seet naa leen, waxoon naa la TVS ne la am na ñu ma doon woo naan ma liggéeyal ma di wala nangam nangam. Loolu ñooñu am nañ ngànt ci buñ jël sama numéro.
Maanaam yow pare doo liggéey kenn.
Seet naa leen.
Waaw.
Man damay faatu.
Da ngay, waaw, loolu am na moom.
Waaw, man damay faatu te xaw ma kañ la, mën naa doon sax tey.
Waaw.
Xaw ma ci dara. Waaye du ma nangu ñi naan Malick Sall moom moo bindoon nangam pour lor ci nit wala xeex ci nit wala gàllankoor ci nit. Waaye nag képp ku ñu liggéey bu ñëwee ci ñun, wallaahi dañ koy dindi, dañ koy seppi ni dégg sànni ci àll ba. Te beneen ba mooy sëriñ si nañ ragal Yàlla, wala këriñ si sax laay wax, ndax sëriñ mooy ki nga xam ne mu ngi nekk ci li nga xamante ne bii mooy jàng alxuraan ak jaamu Yàlla ak def lu baax. Sëriñ puso rek la war a yor di ñaw. Waaye heure boo demee nag ba jël dara di ko juutal pour ubbi miim di ci dugal pour lu gàllankoor nit, naan su fexeel ba def ko ci siwo ba muy sangoo ak yooyu, wallaahi bu baa nekkatoo sëriñ waaye këriñ nga.
Te na la wóor ne bés dina jot ñu dugal la ci sa bàmmeel, suuf dina la naj ba meew mi nga njëkk a nàmp ci sa biir yaay dina génn, nga xam ne dara jarul fi gàllankoor nit. Te bàmmeel nag moo gën a dund àddina, moo gën a yàgg àddina de. Nañ ci bàyyi xel incha allah rabbi, Seydina Ali.
Am na solo. Man lu ma gën a neex ci émission bi mooy day jàngale, day wax ci xam-xamam di ko Yàlla may, waaye tamit maanaam da ngay yaraale ci biir di waxtaane ci tawxid, dafa am solo, macha allah rabbi. Ginnaaw ba ñu waxee yooyu yëpp, beneen jafe-jafe ngi ni bëri na góor goo xam ne soxna su mu waxal ba dem ñu war a takk, mbir ma yàqu. Bëri na jigéen boo xam ne day wax ba jàpp ne moom ni góor gi dina ko takk, dem ba ci biir mu yàqu. Mais jafe-jafe yooyu lan moo koy indi ba ndax boo ko waxee ba pare, lan mooy sa solution yow?
Jërëjëf Seydina leen. Loolu dafa am ñetti xeet yuy feeñ ci loolu ba loolu mën a am. Bu ci njëkk mooy liggéey.
Liggéey.
Seydina leen, wala ñu bëree ngi nekk seen xel yu wéradi, fekk booba def na li ñuy def bu yàgg, jël dem ci sën def fa seen morso, wala def nañ li ñuy def dem ci ab armeel def fa lañ fay def. Yooyu nag armeel booba ku ne dina fa tëddi, waaye yow miy bindu loolu ak ki nga koy jox ak xaalis bu mu la ci mën a fay, moom mënut a jënd lu koy tee dee. Te walaay seet naa leen, bu fekkoon ne kenn deewul wala ñëpp dee ba mu des benn benn Seex Ñas rek, walaay amul lu ko njëriñ. Kon nañ sóoraale borom bi, waaye liggéey dina koy waral. Ñaareel ba mooy rab dina koy waral. Rab.
Rab tamit sonal nañ ci sëñ bi.
Waaw, moom nee naa la feebar yii di am nii sax amul lu ci rab dul dugal loxoom. Léegi-léeg nga dégg benn Seex Ñas naan la dëmm moo la jàpp, te yow jàng nga, yow Seex Aline Fall, ne dëmm amul. Waaw, waaye boo demee te am na cuuraay bi ñu lay jox, du cuuraay ci àll bii la nekk, du ma ko tudd, ne la waaw moom boo ko defee incha allah moom ku xeeñ ku ci laal dana wax. Moom sëriñ bi bu ñemee na toog taal cuuraay bi xeeñc ko ba pare moom, ba xam ndax moom du kebetu dara moom, ba xam ndax du perte réseau. Kon il faut ñu bàyyi xel loolu, dëmm nekkul lu existé. Mais nag pour nga gëmal nit ne ko dëmm amul nag problème la.
Ci Sénégal gi fu ñu toll nii, waaw.
Pour nga gëmal.
Waaw, c'est une problème boo xam ne moom lu jafe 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 réglé la.
Waaye nag lu normal la, ndax li tax lu normal la mooy da ngay gis lu mel noonu am, nit gént kenn ñëw naan ko defal lii, bàyyi defal lii, wala yow maag yow dinaa la lii, dinaa la laa, ci xeetu yu raglu, fekk saytaane ci jëmmi boppam moom mooy niru niru lu kenn. Saytaane daal kenn rek la mënta jël jëmmam, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ku dul moom rek mën na jël sa jëmmu def loo ci mbaa mu wax loo ci lu ko neex. Man nit ñëw na ci man andi ma jafe-jafe boo xam ne kooku bu bokkuloon ak moom ndey ak baay, keroog ndi koon dana doy waar. Waaye ñoo bokk ndey ak baay, mu naan ko yow fi may mujj ak yow fekk lekkuma la rek yow du ma am ci yow jàmm. Te nit mënul lekk nit. Mais nag caay-caay gi ci am moo tax état war cee taxaw. Waaye yaakaar naa ne xanaa nit buñ ko jiiñee lu mel noonu, ay dëmm la wala nangam, xam nga fan yii la gisoon nga fi sax benn maire buñ fi waxal lu mel noonu.
Wallaay, après mu génn.
Waaw.
Dafa doy waar tamit.
Dafa doy waar, mais loolu nag maa ngi ciy ñaan état, bu Serigne Macky Sall toogee sax ci émission bi ne dëmm am na sax, nañ ko oo mu wane dëmm yi. C'est que il gis nga Seydina leen bu ñu amoon ku ñu sécuriser suñu liggéey bii, amul liggéey bu ko gën a doon noble. Waaye looy dégg sëriñ si ay triya lañ, wala nga dégg sax léegi-léeg ku naan la non émission télé sax wala émission rajo sax léegi doxuñ, parce que dóorkat yi moo yàq lépp. Waaye nag ku ci jubal rek incha allah bi Yàlla mën na laa dimbale, Seydina leen.
Macha allah, ku ci jubal Yàlla mën na laa dimbale. Kon daal rab comme mu sonnee la nii, comme li nga wax nii, bëri na koo xam ne tey mu ngi war a takk soxna, mënta takk soxna parce que rab moo ko téye wala liggéey moo ko téye. Tey nan la nit ki di def ba mën a mucc ci rab? Parce que tamit teg naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi bàyyi woon na loo xam ne tey bu Babacar di génn ci këram, tey mun na protéger boppam. Bu maam Biram Jaabi di génn këram, mën na protéger boppam. Yow tey lan ngay dimbale ñi nga xam ne tey ñoo lay seetaan tey ci TVS pour li nga xam ne tey ñu mën a mucc ci rab?
Jërëjëf Seydina leen. Xam nga rab moom lu ñu war a mën a mucc la, waaye première chose rek mooy saxoo njàpp. Jullit warul xaar ba sa julli rek ngay jàpp, déedéet. Xanaa moo seen naan képp koo xamante ne bii yaa ngi saxoo njàpp, bul soxla benn ndomb gu lay protéger ci kaaraange.
Ah.
Kenn Feek yaa ngi saxoo njàpp, kenn du la mën a liggéey ba jàpp la.
njàpp.
Xam nga li dalalagoo sëriñ bu ne la sama ndomb yii di def kaaraange, moom booy jàpp bu la neexee mën nga ko bañ a soxla. Mais képp kuy saxoo njàpp, saxoo sellite, moom sunu moom yëgal ne moom amul liggéey bu la mën a jàpp. Waaw, loolu moom lu leer la. Te nag bu kenn naagu naan liggéey du ma jàpp.
Ndax ki gën ci ñun muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko liggéeyoon.
Yàlla wàccee ko Waaw, macha.
Falaxeeg naas. Kon loolu nañ ko xam. Kon liggéey lu existe la. Waaye nag nee naa leen góor gu yembar moo koy def. Man amal jotu nu may def man ba samay mbir dox. Waaye nan lay def ba gàllankoor sëñ Xaadim liggéey ko ba kenn dootu ko dégg, loolu moom yëfi yembar la. Loolu moom nañ ci bàyyi xel. Yow jéem a la fexe nuñ la xamee, mbaa nga jéem a fexe noo avancé ci li nga ne ba ñu naw loola.
Loolu am na solo, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mais Babacar, déglu na sa wax, ñëw na nga ñaanal ko, Yàlla may na ko soxna. Moom Babacar nekk na ak soxnam un an, 2 ans, amul doom. Mais ñi ne liggéey la wala lan la. Yow tey kooku bu ñëwee ba nga wax ko li nga xam ne lii la dal, cause bi lii la, lan mooy doon solution bi?
Jërëjëf Seydina Aline. Solution bi mooy première chose mooy doom nekkul contrat ci sëy.
Doom nekkul ci contrat sëy.
Nekkul ci contrat sëy. Tey bu fekkoon ne sëy dañuy bind contrat, moom dañ naan la na nga jur 100 doom de, wala na nga jur 10 doom de. Doom cadeau la ci sëy.
Ah, comme ni wërsëg. Wërsëg la.
Waaw, wërsëg, voilà. Léegi nag ñi ci gën a dund lu métti mooy jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi, waaw.
Ndax da ngay gis koo xam ne dafay am jabar un an, 2 ans, amul doom. Mu ne ko affaire bi ci yow laa, man dara jotuma de. Fekk na booba boo gëstoo ba ca biir, mën naa doon sax ne gàllankoor bi ci ku góor ki lay doon. Man nga cee dégg sax ku góor ki naan la: ah, man am naa ay doom, ah, yow yaa amagul doom. Te góor mën naa am doom ba yàgg dootul mën a am doom. Seet naa leen lii mayee doom gannaaw ba ndogalu Yàlla ñëwee, ndax nag nit ki mën na wér, ndaw si wér ba pare te doom dafa sosu.
Parce que Yàlla.
Parce que Yàlla. Te Seydina Alioune, ma wax la dara, am na tabian yooyu boole ba péncam Yàlla doom du ci judd.
Dégguma de.
Ma ne am na tabian yooyu boole ci sëy ba péncam Yàlla doom du ci judd. Bu ko defee ñu naan di
Comme ça ñaari tur, comme pour nga leeral ko, ñaari mooy ñaari tur yoo xam
ñaari tur yoo xamante ne bi boo xoolee seen tur yi, tabian yi ànduñu, doom du ci am ba péncam Yàlla. Am na ci yoo xamante ne bii nag mën nañ koo jubbantiwaat, nga xam ne bu boobaa du ma wax sax li ñu koy jubbante, waaye ñaari poids yi ngay boole, kii xam nga ñaata poids la, kii xam nga ñaata poids la, après ak la nga cay jënd ak la nga cay boole ak yooyu, comme gars yi dañuy bind falaa caa yem. Bu boobaa da nga koy mën a jubbantiwaat bañ ànd. Waaye am na ci bëb nag moom kenn mënut jubbante. Am na boo xamante ne bii sax mooy waral surtout maa nag tabian boo xam ne safara la ak suuf, seen diggante moom pour jàmm am fa day xaw a doon problème. Bu ñu génnee mën nañ di bindante message lu ne ñu dugg ci, waaye buñ ne asalaamaaleykum ci kër gi, jàmm jeex na. Rab itam dana def lu mel noonu, waaye moo tax nit ki nu mu war a nu mu xamee groupe sanguin ba mën a xam ci ban groupe la bokk, noonu la nekkee farata ci moom pour mu xam tabian am. Bu ko defee rek da ngay xam ci ban yoon la war a dugg ak ban mooy gën a gaaw ci moom pour mbiram dox, incha Allahu rabbi.
Maanaam wàllum doom, wàllum rab daal.
Waaw.
Bu nit ki ñëwee seet si la.
Waaw.
Si kàttanu Yàlla.
Waaw.
Incha Allah rabbi da ko
Dinaa ko fajal bu fekkee ne walax njaanam bi, ndax walax njaan nag ci lu normal 120 millions la ci nit ku nekk war a am.
120 millions.
Waaw. Léegi nag bu wàccee di wàcc, nu mu wàccee baax na, waaye bu ñëwee ba neuf nag pour doom am ci day doon problème. Ndax li tax mooy heure bu Cheikh, non, heure bu Modou Dieng, ndax Cheikh Niass marié na, yal na Yàlla muccal ko. Waaw, waaye heure bu Modou Dieng jëflante ak soxnaam ci wàllu sëy, benn problème bi moo ci am mooy bu fekkee ne Modou Dieng, Modou bu la dalee nga ñëw ma faj la, waaye bu fekkee Modou Dieng la daal muy walax njaan mi xaw a néew, moom am na yoon, am na loo koy defaral mu koy naan pour walax njaan yi ñëw. Ndax bu fekkee ne nit ki ànd na ak soxnaam ba pare, maanaam lu bëri mooy génn dem ci buttu ci kiiwu ndaw si. Waaye nag mooy doon léegi nga ne diw am na doom lu am góor, diw am na doom lu mu am jigéen, lu mu am ñaari góor wala ñaari jigéen wala góor ak jigéen, yooyu yëpp ci walax njaan yi la aju. Waaye nag bu fekkee ne ñëw na, yu bëri mën na ñëw, waaye yii moo ci mën a réussir, waaye lu bëri dafay dee balaa booba. Léegi nag bu fekkee ne néew na ba ne yegg neuf, balaa caa benn di war a mën a réussir ak yi ci war a dee ak yu mel noonu, mu ngi mel ne rek ku amoon poulailler, jënd yi muy jënd yëpp, su defaree ba pare du ñàkk ay benn benn yu ci dee wala ay yu ci dee. Noonu la mel rek. Léegi nag doomu aadama bu ñëwee ci xeet yooyu lañ koy jaarale ak moom ba mën a am satisfaction bu baax. Bu waa nag dina dem hôpital bañ ne ko sa walax njaan yi dafa néew doole, bañ ne ko walax njaan yi dafa néew doole. Bu fekkee nag ñoom bi dem nañ ba wan ko ne ko nag walax njaan yi baax na, wala mu ñëw ci ñun ñu xool ko, ndax buñ ko xoolee bu dee mbiru hôpital dina la lii demal hôpital, incha Allah rabbi. Seydina Ali.
Am na solo. Teg naa waxtu bi lu ñu dese daanaka bëreetut. Sa dernière question rek laay laajte bi mooy li nga xam ne Nit ñi sonal na leen tamit, muy bëñ buy métti, ndigg ak tamit digg naa nag gaa yi ngi lay coow nat ñu ne si wàllum listixaar moom, ah, gaa yee buñ la si de.
Waaw, Seydina Alioune, listixaar dama cee, maanaam liggéey yëpp dama cee def preuve. Waxaguñ ci sax jafe-jafe ku am këyit ak yu mel noonu, waaye yëpp.
Waaw waaw waaw.
Waaye listixaar moom, laaj leen ma ñi déglu rajo bi, nga xam ne dañ doon oote dugg ci biir émission bi, ma xoolal leen.
Yow, émission bi dama lay invité sa télé ba ñu toog en direct, gars yi di la woo.
Ñu ubbi antenne bi, gis nga ñi ko def te ñu dugg ci émission bi. Wallaahi wal quraan, amul ku ma ci wax dara mu dindi ko. Te xam nga li gën a garaaw mooy rajo doo jël tur ak turu yaay, waaye boo ñëwee ci diggante 1 ba 7 wala 1 ba 9 laa la ci laaj, jox ma ci benn chiffre. Boo ma ci joxee dara, dinaa la wax loo xam ne moom man ci suma jëm bopp, su may wàcc émission bi, li ma la wax moo lay mooy doon li la daal. Man du ma naan la ay ana oto bi ñëw na wala am nga oto. Dama naan la allo, ban chiffre nga jël? Nga ne nangam. Yow de nangam ak nangam, nga ne ma waaw. Ma wax la ñetti baat ba ñeent, nga ne ma waaw. Mais la baax na, ci rajo bi lañ nekk. Bu ñu paree, kooku mooy fayaat oo ñu fay ñu, ñu jël turam ak turu yaayam, wax ko loo xamante ni bii am na ci ku ci mujj koo xam ne dana moom yow bu fekkoon ne dañoo boole, danaa wax ne ki ñu boole moom moo ma la jaay. Waaw, moo tax liggéey daal dañ koy xam, Seydina Alioune. Liggéey dañ koy xam.
Wàllum kayit.
Wàllum këyit, pourtant ñu bëri ñu ngi naan ku nekk bi ci mooy am jafe-jafe këyit, waaye woon na Yàlla fii am na ñu fi nekk sax Sénégal, am këyit problème la. Jéem a lijjanti passeport wala jéem a lijjanti visa mu të mu të. Waaye maa ngi wax nag gars yi ne nañ dawal yërmaane. Gars yi, visa yi léegi xaw na am problème. Maanaam da ngay dem ci ab ambassade, joxe fa xaalis bu bëri, te bu doon ñun sëriñ si la duñ ñu ko baal. Nga dem joxe sa xaalis bu bëri te mayuñ la visa ba pare, yow sa xaalis bi nga fa jot a dugal nga perte ko. Te sëriñ bu mu daloon ñi topp la rajo yi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ba. Waaye li ma la mën a wax mooy képp koo xamante ne bi ñëw na ci ñun, ñu ñaanal la ci lu jëm ci wàllu visa moom, incha allahu rabbi dañuy waxante bu ñu jubóoyee ci nangam, xaaj bi ngay joxe, ñu liggéeyal la ba bunt yi feeñ, nga door a joxe lu des. Te tamit ñiy fay ci sëriñ si nañ di xam bu baax seen xaalis fu ñu koy dugal. Waaye itam yow sëriñ bi ñuy jox xaalis bi itam, yëgal na kii def na lu métti laataa moo jot xaalis bi, daj na lu métti laataa moo jot xaalis bi mu la fay. Kon yow na nga fexe ba lépp loo xamante ni bii rek yaa ngi ko ci ñaanal, nga xool ci sa digganteeg Yàlla, incha allah rabbi.
Macha Allah, am na solo. Teg naa ñi doon seetaan émission bi, man xam naa am naa leer na ma yàqin ne kontaan nañ, parce que xam-xam la boo xam ne leer na ba pare. Li ci gën a am solo mooy xam-xam bu ànd, parce que Yàlla dafa ne ittaqullah wa yu'allikumullah. Boo ma ragalee man Yàlla, ma xamal la. Te lu bëri yaa ngi ciy junju say mbokk sëriñ ne nañ ragal Yàlla, nañ xalaat premier biir bàmmeel, nañ xalaat ëllëg danañ jàkkaarloog Yàlla, te nañ yërëm doomu aadama. Waaw.
Man da dëgg Yàlla bëgg naa nit ñi seetaan ma, waaye wallaahi wal quraan jomb naa loolu nag. Fii la moo tax fi ma bokk la te ma xam ko, waaye jomb naa rek wax loo xamante ni bi nekkul dëgg, ma siiwaraat ko ba yëg ne ah, vidéo bi de fii da wax naa fi nangam, waaye lii du dëgg. Te nag kaay ma wax la, gi nga seen naan képp ko fenn ba faatu biir ba bañ dugal ko biir bàmmeel, ñu tegaat émission bi wala ñu tegaat waxtaan bi wala lu mu mën a doon, nga ñi gis ne fii lam fi waxoon amut, dafay doonaan mbugal ca moom. Moo tax bu ñu xeeb caméra wala vidéo wala wax lu rëy, diw dana dee wala kilifa gu mag dana dee, waxtaan naa ci ak nit ngir rek gars yi woo la, loolu wax dëgg Yàlla nekk bu foofu, Seydina Aliou.
Macha Allah rabbi, looy tàggatoo ak looy wax say ñi lay seetaan ak looy wax jaamu Yàlla yi ak Sénégal gi fu mu toll nii tey, ban conseil nga leen di conseil, macha Allah rabbi?
Jërëjëf Seydina Aliou, xanaa wax ñëpp rek ne ñun lépp lu ñuy def mënuñ koo wax ci télé ci benn jotaay.
Mais ku ñëw dana gis.
Waaye ku ñëw lu wóor mooy dina xam. Nee naa la dinaa ñëw xadaratul ilmi boo xam ne direct lay doon, ñu ubbi téléphone. Bu ñu ñëwee sax salaamaaleykum, man lañ dalal rek, ñu ubbi téléphone yi. La ca topp mooy liggéey bu ci nekk na boroomam xool digganteem ak boroomam. Jaam ñaan la man, waaye lépp lu muy ñaan na ci waslu àqam bu baax a baax, bu ko defee rek Yàlla dina ko dimbale. Beneen tam mooy nañu gars yi dem topp ñu ci sunu chaîne YouTube muy Cabinet Tawfekh TV.
Am nga cabinet Tawfekh?
Waaw, am nañu Cabinet Tawfekh TV, émission bi dina fa jaar. Waaye nañu dugg ci sunu YouTube, ñu abonné itam ci Cabinet Tawfekh TV. Bëri na liñ fay def loo xamante bi tam loo am njëriñ la. Waaw, loo xam ne nit ñi danañ ci jëriñu. Waaye daal Seydina Alioune, nañu góorgóorlu. Yow sa métier biir da nga kaa man, moo tax sëriñ bi jox la ko, sa caméraman noonu. Waaye itam sëriñ bi nga xamante bi osé na ba toog ci télé wala rajo ne mën na nangam, Na ci xool nag, xam ne kat lii lu mën la. Beneen bi mooy tamit état na ñëw sécuriser suñu liggéey bi. Liggéey bi amul liggéey bu ko gën a doon liggéey bu noble. Beneen bi nag mooy maa ngi nuyu sunu kilifa yi fi nekk yëpp. Bu ñu limee Sëriñ Xaadim Sàll borom kurus gi, moom dañuy limaale ñëpp. Kooku moom damay taxaw ci moom, ndax ku taxaw la ci samay activité. Su ma demee Dakar, fu ma mën a dem, man këram rek moo ma doy man pour ma nekk fa, mën a yëg ne maa ngi Latmingué. Maa ngi ñaan suñu borom sàmm ko, defal ko jàmm. Moom tam cheikh bu mag la, Yàlla na suñu borom gindi ko incha Allah, defal ko tawfeex yu yokk ay mbiram. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom jàpp na ci jotaay bi. Waaye di jaajëfal ñëpp tam, di wax ne wax dara mu àgg suñu borom la soob, waaye lépp loo xamante ni bi fas yéene nañ ko waxante ak yéen, incha Allahu rabbi danañ ci def liñ ci war a def. Maanaam daal duñ leen war mukk, incha Allah. Incha Allah di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Teg naa kontaan ngeen, teg naa jël tey jël ngeen fi ay njëriñ yu baree bari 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 ci ki nga xam ne mooy sëñ Malick Sall. Ndax boo dégg muy waxtaan, da ngay xam ne kii làmbantuwut, dafa xam li muy wax, te xam li ngay wax dafa am solo. Wax naa ko sànq, Alquran dafa ne: wala taxfu ma laysa laka bi ilmu, ndax inna sama wal bashara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ulan. Kon lu jara bàyyi xel la. Kon macha Allah rabbi, xadratu ilmi ngi nii, ay surprise yu baree baree bare mu ngi ci biir émission bii. Lu si waay bëgg a xam rek, incha Allah na ngeen ma topp. Dinaa dajal, dana dalal ay kilifa yu bëri ci wàllum xam-xam bu ne nag, danañ ci dalal li nga xam ne mooy ay borom xam-xam. Kon na ngeen ko jàpp, ànd ak ñun TVS, TNT canal numéro 17, TVS YouTube, TVS en Sénégal, waaye TVS en direct sur la Facebook TVS Saloum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.